Seen mois de Ramadan wala li nga xamante ne moo di carême chez nous les chrétiens. Ba tax na bu ñu nee jeune aussi dafa bëri ay couches. Am na ñi nga xamante ne ay marchands ambulants lañ, am na ñi nga xam ne ay maçon lañ, ay élèves. Ah, ci partie bu nekk rek dinañ fexe daal di dem xool ñoom ku ci nekk ci ñoom naka la ñu fas yéene dundee li nga xamante ne moo di ce saint temps de carême ak li nga xamante ne moo di le ramadan. Ba tax na dem nañu xool ay jeunes marchands, ñoom actuellement naka la ñu nekk di dundee li nga xam ne moo di ramadan bi ak situation actuelle du pays, ndax c'est facile ou pas. En tout cas dénk nañ leen suñu micro bu régie noppee rek ñu dem déglu ndaw yooyu daal di dellu si ci plateau bi. Khady Colonel.
Xam nga weer moom weeru xéewal la, mais nag xam nga dëkk bi day xaw a taxaw parce que ñu baree bari duñu xëy, ñii dañuy teel a wàcc umee ji, xam nga ndogoo ci seen kër yi quoi.
Waaw, koor gi moom xam nga ñu ngi koy dundee xam nga normal quoi, nice, mais par rapport ak ni ñu doon jaayee nag avant koor gi la gënoon dox quoi.
Njaay koor de moom ku nekk xam na ne moom koor bi mu ñëwee instant ni maanaam xaas moo dul am moo tax te ñëpp dañuy jël maanaam xaas ba ñuy yor denc ko, dañ koy jëndee ji ay rafetement, ay ñoom seen xam nga ay ñoom meew café ak yooyu, xam nga ay ñoom ration yooyu, xam nga moo tax.
Xëy na peut-être ci commencement bi day métti rek, mais bu demee ba ci kanam tuuti ba premier 15 jours yi jàll, xëy na peut-être activités yi commencé waat tuuti quoi, mais pour l'instant moom dañuy fortaatu rek benn benn la.
Non, ñun nag ay Baay Faal lañ quoi, amul lu ñu nit mën a def ba mu énervé ñu parce que yàgg nañ ci mbedd bi, def nañ ci presque lu mat 20 ans.
Man moom instant bi ñu toll nii moom wax dëgg yàlla lu may énervé yombul quoi.
Dama woor rek dama war a mer, dama war a ñàngal, dama war di xuloo. Non non, loolu taxul yàlla sàkk koor. Koor bon yërmande la, jaamu yàlla la, rafetan suñu diggante la quoi, mais nekkul loo xamante ni da nga war di mer. Looy mer? Boo meree da ngay am goitre de. Fii amul mer, da ngay dund stable quoi. Heure bi yàggul, diggante bi ngay yeewoo ak bi ngay ndogoo dafa yàgg ba ngay war a mer.
Mais am na ñoo xam ne avant woor, avant nuy woor noonu la mel, seen jikko la.
Waaw, 17 heures jëm kaw noonu tuuti moom da ngay xaw a sentir xiif bi.
Koor Ndakaaru moom koor mënu ma ko yëg moom, franchement parler, bu dee dëgg rek a neex suñu borom.
Fii kooru Dakar daa méttiwul. Maa bëggoon nga dugg ay Kaolack biir Saalum wala nga dugg biir Touba, yenn kii tàng jër lay def.
Bon, loolu du gembe tëdd ba tëdd nii rek, loolu da ngay gën a sonal, loolu da nga mel ni wooroo rek.
Man du ma sonn si koor, barke maam Serva, kuy woor di dem ci tool wax dëgg si koor Ndakaaru war la mën a sonal, barke maam Serva Fall, billahi walaay taalaaxe.
Parce que ndaw moom wax dëgg yàlla nelaw sax daa baaxul si moom quoi. Man moom franchement bu ma naajee yow sax damay tiit quoi, damay mer sama bopp.
Koor gu nangu yàlla ko xam. Mën nga tëj jim nekk wàcc jot nga jénn, comprendre nga jénn jàpp ne yaa am koor, loolu taxul nga am koor. Koor gu nangu ci suñ borom lay xamee. Waaw, kilifa mën na woor sax, yow nga woor, yow mi ndaw woor, xamul kenn xamul lu nangu, li nangu ci yàlla la.
Waaw de, man farlu man du ma faral di xëdd nag, man ma xasee ba lekk rek.
Premier jour bi moom xëdd naa parce que reeru ma quoi, premier jour bi moom xëdd naa. Xëdd naa ay càkkri affaire yooyu xam nga.
Man nag yaa booy wax dëgg ci boo bëggee dëgg-dëgg rek xiif moom fu ma sonal ma bu ma xëyee man du may xëdd nag. Non non non, man ndox naa xëdd ta naan sama mbuus ndox teg sama benn ruus jeex na.
Man dëxin laa xëddee bu saf sap, mu saf sap, am ay limon ñu paccal defar noonu dëxin pare naan sama ndox mu bari, laal benn kaasu café. Oh, ku nekk ak sa soi, xanaa nekkuñu ci démocratie. Lu may xiif dëxin pare naan sama ndox mu bari, laal benn kaasu café. Oh.
Ñi woor di mer, maa ngi ciy nuyu bu baax Cheikh Omar Talla. Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kenn du ko wax ci koor gi.
Cheikh Omar
Cheikh Omar si ta bàyyil keneen wax.
Ci biir plateau yi lay mer, biir Grande Gueule, ñu ngi koy nuyu Cheikh Omar.
Ah, loolu doy na waar de. Di woor di mer. Grande sœur kii nee na dëxin lay xëddee moom.
Mais baax na, diis na.
Ah, waaye gerte gi
ak mélange bi ci ne.
Day naan ruy rek. Non, mais da nga ciy teg, mais da nga ciy teg ruy. Da nga ciy teg ruy.
Ak citron bi.
Ruy.
Expert mooy wax nii nee na nga teg ci ruy.
Da nga ciy teg ruy. Après day wàcc.
Ah.
Ruy nga ciy teg ruy.
8 heures ci suba.
Am góor bu toll ni moom moom ngóor lay wax nga bañ ci dugg, loolu rek moo la ciy génn.
Mais papa, xëddee daxin metti na de.
Mais dégg ko li ma la ci tegal.
Mais daxin yi Dafa bëri façon.
doo génn. Doo am programme.
Mais nag
dafa bëri façon. Am na bu gerte bi, am na bu.
Mais dëxin bu mu ci mënti doon. Mais dëxin bu mu ci mënti doon baaxul ah.
May leen ma bu xamee ne dëxin.
Jaaxle naa. Dafa bëri façon.
Dëxinu Saalum ak dëxinu Saalum.
bu gerte
Ak bu dul gerte.
Ndaxin bu dul gerte.
Bu weex bi.
Bu xamee am nga
Mbaxal Saalum.
Lu ma ci xam.
Boobu maxalu Saalum la.
Boobu ceeb bu tooy la.
Salaamaaleykum Nabi. Génnal ci seen boo bëggee.
Waaw, génn naa ci, génn
Njóobeen yi de engagé nañ ci dëxin bi moom.
Très bien.
Ah, maxal lay doon. Ah, kon maa jaaw.
Na fi looy xëddee?
Ah waaw.
Looy xëddee? Ah, kon da nga xiif.
Ñan ñooy xëdd fii? Mouhamed, da ngay xëdd?
Waaw, man damay xëdd.
Looy xëddee?
Man damay xëdd bay
Man bu ñu demee ba heure xëdd jot, may teg samay banaana.
Banaana ak meew.
Banaana.
Doo xiif.
Waaw. Banaana yenn Ma laal tuuti croissant.
Banaana ak meew doo xiif.
Mais banaan damay dégg parfois ñu naan day trahir nag.
Non, du tout. Boo ko naanee ba naan ndox bu baax.
Naan meew, banaana ak meew.
Waaw, jàmm ngay am de, boo yeewoo rek da ngay dégg jàmm ba.
Man de Jeanne, dama bëgg ay nelaw.
Dooy xëdd?
Man yeewu man.
Ban nelaw ngay xëddee?
Man nelaw, man dagg samay nelaw pour xëdd. Banaa ko ba may nekk université moom, xalaatuma ko moom.
Comme nelaw bi daal moom ngay xëddee.
Man dama dem ba dama ko imposé woon sax sëñ bi. Maanaam duñu xëdd, dañuy veillé.
Mais dégg naa xëdd baax na.
Bañ a yeewu.
Non, sunna la.
Waaw.
Sunna la de.
Sunna la ak yéex ko def.
As suxuuru. Yonent bi dafa ne as suxuuru, nee na xëdd. Barakatun, barke moo ci nekk. Man nag.
Mais yàqul koor ñàkk bañ a xëdd.
Déedéet, man café laay tàngal rek.
Ah,
Sunna la rek, dañ ko sopp rek.
Am ci ay guux yu simple. Daal ne secc benn biir del jaaxaan.
Nescafé ak Bridel.
Kase, parce que activité yi may nekkee ci journée bi.
Moom ngay xëddee.
Café gi pour bañ a nelaw ak énergie bi may dolli.
Man de cere ak meew banaana laa xëddee.
Ok.
Ba pare itam biridel bi dafa baax ci estomac. Boo ko naanee yaru na dal na.
Nutritionniste bu bees.
Moom ni mu mel ci teeyam. Loolu lay ànd ak yow ci journée bi. Lu nit wax mën nga cee dugg.
Recruté wu oustaz maman.
Oustaz nutritionniste.
Waaw, Mama Diallo, war ngaa teral oustaz.
Oustaz mu ngi lay clin d'œil rek.
En tout cas démb ak tey daal uute na.
Non, nutritionniste bu bees ngay am foofu.
Alors
Très bien, ñoo ko gisandoo Khady, gis nga yenn ci marchand ambulant yi bi ñu leen demee xool yi, ñoom ñu ci bëri ci ñoom nee nañ koor du leen sonal, ndax li ñuy liggéey rek déjà dafa metti. Parfois di nga ci gis ci ñoo xam ne dañuy xëy le matin, café rek la ñuy jël, daal day continuer ak moom ba keroog ñuy wàcc, c'est-à-dire dellu seen ay famille ay côté 20 heures. Donc ñoom tàmm nañu xiif. Donc li nga xamante ne moo di woor, surtout wooru Dakar, du leen sonal, ndax la plupart de ces jeunes là ils nous viennent des régions, des villages un peu reculés. Donc li nga xamante ne moo di kooru Dakar ci ñoom apaisement la sax, parce que Dakar dafa féex par rapport ak fi nga xamante ne fa la ñu sokkee ko. Donc mu ngi noonu en gros. Nee nañ nag quand même njaay mi nag ci weeru koor gi dafay xaw a metti, parce que nit ñi dañuy bëgg a bàyyi ba ñu ndogu dooree génn, et heure boobu dafay fekk ñoom ñu wàcc. Xam naa nag fii ak Korité dina fekk ñu xaw a dëgër tuuti, ñeme koor gi pour mën a génn def yenn yi.
Incha Allah. En tout cas li nga indi am na solo, merci beaucoup.
C'est moi.
Ñu jox ko rendez-vous prochainement, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, voilà. Alors ñu dem ci beneen rubrique Dóor waar, ñu ànd ci ak Mbaye Karim.
Sant alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Pape Cissé.
Pape Cissé, ba yaa ngi ci jàmm?
Jàmm baax, sant rek.
Yaa ngi dóor waar di waajal korité.
Waaw, ñu si kawam.
Naka koor geeg liggéey bi?
Koor gi moom, wax dëgg Yàlla, liggéey bi doxut.
Doxul, waaw.
Ñi góorgóorlu, mais liggéey bi doxut. Te it jàpp yi bëri na trop si dëkk bi. Am da ngay liggéey si dëkk bi, da ngay xëy taaba taab benn 5000. Balaa ngay wàcc dajeeg gaay yi ñu jël ko. Mais ñi ngi muñ daal di gën a góorgóorlu.
Ah, bu yow boo dajee gars yi 5000 yëpp la ñuy jël.
Ah, parfois sax dañ lay laaj lu ëpp loolu, mais da ngay lijjanti.